Bismillah, waxal farjaha lu mu teg ci olof.
Yëkkati sa micro.
Farjaha pays laa koy firee man ci yar.
Waaye lan la tekki? Ban cër la tekki?
Waa pays.
Waaw, waaye ñi xamul.
Bu ma nee pays, ñi xam lii pays tey olof xam nañu ni pays li muy tekki ci olof.
Pays mooy lan?
Yéen am ngo ki yor na ko ta waxu te xamul lan la.
Papa, ñu ne.
Mooy l'organe sexuel de la femme. Mu ne Maria mi nga xam ne dafa téye son organe sexuel.
Bu ma ñëwoon jàng si ci yow ba ñëw ba toll ci foofu ëllëti ahsanat farjaha, tey nan nga ma koy firile?
Lëfam la. Lëfam la.
Ah, noonu nga koy firee.
Waaw. Moom nag suñu baay daan jàngale te moom la.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di jullee ko sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, bala ñooy dugg ci tafsir bi, xam naa mënuñoo toog sax di tafsir ak sago ak xel, ginnaaw bi nga xam ne dañoo yónnee benn vidéo boo xam ne nit a toog ne fàng ci ab télévision sunum réew yi yépp di ko seetaan, mu wax wax ju ñàkki teggin ci Maryam ibnatu Imran, di yaay ci yonent Yàlla Isa. Borom bi tabaraka wa taala tagg ko tagg wu rëy woo xam ne kenn ci ñun way juram wu jigéen du am tagg wu tol noonu mu jóge ci Borom bi tabaraka wa taala ba faw, muy kilifa ci ñun, muy baadoola, muy kiy dund ci ñun, muy ki faatu ci ñun, lu nit rëy rëy ci ñun, way juram wu jigéen du am tagg wu tol ne wi Yàlla tagg yonent ki nga xam ne mooy yaayu yonent Yàlla Isa di Maryam ci Alquranul Karim. Loolu kenn mënu koo am. Tagg ko ci wattu gu mu wattu boppam ba mësta njaalo, tagg ko ci dëggal gu mu dëggal baat yi nga xamante ne moo jóge ci sunu boroom, waxi Yàlla, dëggal gu mu dëggal téere yi nga xamante ne moom la sunu boroom wàccee. Lii Yàlla moo ko waxal boppam, tagge ko soxna su tedd su laab soosu. Benn waaye ñëw wax ci moom wax ju ñàkki teggin, moom ak ñamu toogal nga xam ne tanewu leen, tanewuñ ko. Yàlla fi muy waxee ne ginnaaw ba mu tuddee ñaari jigéen ñoo xam ne ay yéefar lañ ca jeexitu suuratu Tahrim, gannaaw ga mu tudd ñaari jigéen ñu baax ñoo xam ne ay jullit lañ, kenn ka di soxna si Firawn, mu tagg ko wax na nga xamante ne noonu la jaar ak Firawna ba na muy duggee aljanna bu ëllëgee. Mu teg ca soxna si nga xam ne it soxna su gëm Yàlla la, mu ne wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Maryama miitim de ku baax la, Imran mooy baayam, te moom mooy jigéen ju baax ju laab ji nga xam ne ahsanat farjaha, dafa wattu boppam, mësta njaaloo. Mbokki jullit yi, lii ku dégg wolof koo ko firil du xam li nga wax lu mu doon, te lii la Yàlla wax, ahsanat farjaha. Borom bi tabaraka wa taala nee na soxna su laab soosu dafa wattu boppam, mësta séq ak geneen góor, mësta séq ak genn góor di njaalo ak moom. Kon kooku dafa laab, mësta mooy Yàlla di njaalo di séq ak geneen góor. Loolu mooy ahsanat farjaha, dafa sangewu, wattu boppam ba mësta njaalo, mësta séq ak genn góor. Ñu ne ko Yàlla, waaw, nu mu def ba am doom? Mu ne fa nafaxnaa fiihi min ruuxinaa, ruu gi nga xam ne ci man Yàlla la bàyyi ko, maa ko bind, ruu googu lañu wal mu daal di dugg ci biiram. Ba loolu moo sabab yonent Yàlla Isa juddu, am yaay te amul baay. Moo tax keroog ba malaaka mi ñëwee ne ko dama ñëw ngir Yàlla ma yónni ngir daf laa bëgg a jox doom, lu mu ko wax? Anna yakunu lii gulaamun walam yamsasni bashar. Qaalat anna yakunu lii gulaam Walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Fu may jële doom te amul genn góor goo xamante ne mas naa séq ak man, te man nekkuma ab njaalokat buy taxawaalu di jaay boppam, kon fu may jële doom? Malaaka ma ne ko qaala kadhaliki qaala rabbuki huwa alayya hayyin. Sa boroom nee na loolu de lu ko yomb la, loolu lu ko yomb la mu jox la doom te fekk musoo séq ak genn góor. Moo tax fii mu wax ne fa nafaxnaa fiihi min ruuxina, looloo indi mu am doom. Ruuga nga xam ne man Yàlla maa ko bind, laa yebal malaaka mi mu wal ko mu dugg ci biiram, doom sosu. Kon wa saddaqat bi kalimaati rabbiha wa kutubihi, moom Maryam moomu dafa dëggal wax ji Yàlla subhanahu wa taala masa wax jépp, muy ndigal, muy tere, muy xabaar bu ñëw ak bu ñëwagul, Maryam da koo dëggal. Wa kutubihi, mboolem téere bu Yàlla masa wàccee, mu jot ca ak mu ñàkk caa jot, mu xam ko ak mu ñàkk ca koo xam, dëggal na lépp. Bépp téere bu jógee ca boroomam, moom Maryam gëm na ko. Waaw mbokki jullit yi, tagg wi kan la ko sa wayjur wu jigéen am? Muy kilifa, muy baadoola, muy kilifa ak diine, muy kilifa ak aada, amul kenn ku wayjuram wu jigéen am tagg wu mel nii borom bi tabaraka wa taala tagg ko ko ci alquran, amul ku ko am. Waaw, kon Maryam wépp wayjur wu jigéen woo fi dégg, woo fi xam ak woo fi xamul, Maryama la gën, moo la ëpp worma. Tagg wi ko Yàlla tagg, tagg ko wayjur wu jigéen wumu woo fi xam. Te li Yàlla wax ci moom, ku ko Yàlla wax ci sa wayjur wu jigéen wala wayjur wu jigéen woo fi ormaal, bu ko Yàlla waxoon ci moom te du ko wax ci moom ndax mënu koo am, noo koy firee, noo koy woddee ak worma, wodd gi ngay woddu firi bi nga koy firi mu jëm ci Maryam moo ko war a gën a tege ci worma. Waxuma la nag mu teg ca ni borom bi tabaraka wa taala wax lu ñaaw, yow nga ñëw di ko rafetal. Ab jullit dana yëkkati aw làmmiñam naan borom bi tabaraka wa taala dafa wax lu ñaaw. Mbokki jullit yi, yonent bi nee na woon, joxe misaal ak gaal bu amee ñu ne ci kaw am ñu ne ci suuf. Ñene ci suuf buñ bëggee ndox dañuy yéeg ba ca kaw pour mën a am accès ci ndox mi. Ñu daal ne déedéet, nañ bënn gaal gi ci suuf, bu ko defee ndox mi di dugg ci biir gaal gi, ñu tàyyee yéeg ci kaw. Buñ bàyyee ña ca kaw, buñ bàyyee ñi ci suuf bënn gaal gi, ñoom ñëpp ay labandoo. Buñ jàppee ci seen loxo tere leen, ñoom ñëpp ay mucc. Ñii nga xamante ne dañuy toog di yàq diine ji, lu leen neex la ñuy wax ci àq Yàlla, lu leen neex la ñuy wax ci alquran, lu leen neex la ñuy wax ci jaami Yàlla yu baax yi Yàlla taggal boppam ci alquran. Buñ téyewul ci seen loxo, bu musiba ñëwee ñépp lay maasale. Loolu moom sunna sunu borom la, walan tajida li sunnatillahi tabdila, te Yàlla subhanahu wa taala aw doxalinam du soppiku. Kon nañu jàpp ci seen loxo. Mbokki jullit yi, lii mbokk mi wax ci Maryam, nii mu firee alxuraan ji Yàlla wàccee ci moom di ko tagg, mu teg ci ak ñàkki teggin. Tey bu doon kenn ci sun kilifay waa réew la waa ji wax loolu ci way juram, kon lan mooy xew? Kon kenn dootu dégg ñu ne waaja la mu wax, kenn dootu dégg, te fitna bu ne danañ ko ko teg. Waaye comme que Maryam mu baax ma nga xam ne Yàlla seedeeg mbaaxam la ko wax, ñépp tal togge seeni tànk ne cell. Te bu ko waxoon ci ñenn ci sunu wayjur yu jigéen yuy kilifa, wala ñun ci sunu jëmmi bopp, wala moom ci boppam mi doon wax loolu, ñemewu ko wax ci wayjuram wu jigéen. Bu doon Yàlla lii la wax ci wayjuram wu jigéen, te Yàlla du ko wax ci moom ndax mënu koo am, keneen it mënu koo am. Bu doon kenn ci ñooñu la ko wax, ñi nga xamante ne ñoom lañ xam ci sunum réew, bu boobaa ñépp taxaw, te ñemewu koo wax ci wayjuram wu jigéen moom. Bu doon lii Yàlla moom ci moom la ko wax, ñemewu koo firee nii, firin wu ñàkki teggin woo xamante ne alxuraan waxul loolu. Beneen bi mooy Sunu làkk du firee noonu, ndax sunu làkk tegewul ci ak ñàkki teggin. Naka noonu yeneen làkk yi, amu ci weneen làkk woo xamante ne tege na ci ak ñàkki teggin comme waa ji ni mu ñàkkee aw teggin. Kon nabra'u ila Allah, te ñi ngi tàllal sunu loxo Yàlla di ko ñaan, te ñi ngi ci weer wu sell di ko ñaan, fekk ñi ngi woor, di ko ñaan fekk sunu xol jeex na ci jalgati gu ñu jalgati àq Yàlla, jalgati gu ñu jalgati jaamu Yàlla bu baax boobee, bu làb boobee. Ci ne Yàlla subhanahu wa taala, képp koo xamante ne yaa ngi jóg taxaw ngir yàq diine ji, ngir ñaawal jëme ci yow, ngir ñaawal jëme ci jaami Yàlla yu baax yi, yal na Yàlla téye sa loxo ba diine ji ñoŋ. Yal na Yàlla téye sa loxo ba li nga nar ci yàq diine ji du sotti, li nga nar ci yàq jaami Yàlla yiy déglu du sotti. Bu Yàlla nammee ci yow ak njub, yal na la Yàlla jubal nga tuub ci saasi. Bu fekkente ne Yàlla ci xam-xamam bu jiitu ba xam na ni nanguwoo jub, yal nañu Yàlla fegal saw ay te sàmmal ñu diine ji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.